Da nga ma wax cadre sunu gouvernant yi ñoo ñu waroon a dimbali. Xam naa ni foofu la ñuy xuusee dugg ci tuuti actualité. Pape Mbaye dina déglu te am na si wax. Jamono ji Sénégal, ñu bëri ñu ngi jooy, ñu ne dañoo sonn. Jamono ji Sénégal, ñu bëri ñu ngi fiy andi ay cas sax naan Kaliphone, man de sama doom dañ ko war a opérer, amul lu mu fayee, amul sax ordonnance, ba sénégalais ñooy cotiser ku ne 200 ak 300. Ñu ngi ci campagne électorale. Politiciens yëpp nag, ñoom ñëpp, koo si gis ñaata oto la dajale?
Waaw, mën na 18 de.
Waaye 18 ngay wax, waxoo mën na 100, nga ne ma mën na 18. Xanaa maam góor Jazaaka rek day am lu mu ëpp 18 oto. Politiciens yi ñaata oto lañ dajale? Boo tee nuy naa la oto yi, boo si gis ñu ngi def décoration, ku si nekk ñu def sa profil photo, ñaata million la loolu?
Dëgg la de.
Carburant, t-shirt yi ñu defar ñaata million la? Sifflet yi ñuy defar yi ñaata million la? Casquette yi ñaata million la?
Bëri na.
Seen bopp leen ñor, mais askan wi ñoru leen. Parce que askan wi bu nu sonnee nekk si ndox mu taa, doo gis politicien bu jékki-jékki yëkkati benn 50 millions ne may naa ko askan wi sonn tey. Étudiants yi ñu ngi foofu toog di xeex, nee na ñu fay ñu leen sax seen bourse.
Bourse.
Àll bi di nga gis tey ñoo xamante ni bu ñu ndekkee duñu añ, duñu reer. Da nga mës a gis rek benn politicien, ñoom ñëpp nag, jékki-jékki rek dem Bambey wàcc fa, daa di ne man politicien sangam maa ñëw si Bambey, si koñ sangam, may naa fi 15 millions pour ASC yeeg maire yeeg mbootaay yi, ngeen xool lu ngeen góorgóorlu ngeen suqali ko si. Déedéet, dañuy préférer dem commander ay t-shirt Chine. Commander t-shirt yi rek mën nañ ci def 100 millions. T-shirt nga xam ne benn yoon nga koy sol, après nga sànni ko, suba nga ñu joxale beneen t-shirt. Pancarte yi ngay gis ñuy defar, fu ñu koy defaree? Ay Chine lañ koy commander, ay montre, ay sifflet. Après nit ñi ñëw pré pré, mu jaral sax ba ay nit yaa ngi gis ñu ngi wone vidéo, ay nit ñu ngi dem di attaquer, di lakk ay permanence jàmbur, di xeex, di jamante. Politicien boobu après bu faloo, yow sa yaay day continuer di yëg Njaga Njaay, sa papa di yëg car rapide, yow nga continuer di xëy amoo loo ndekkee, nga continuer di xëy ngeen toog yéen ñëpp en famille seen kër, benn nit a fay liggéey. Mais ñoom après buñ soxlaa askan wi yëpp dem diiri leen. Pambaay, jamono ji Amérique ñu ngi élection présidentielle. Est-ce que da ngaa gis ay nit dox ci mbedd bi na dem a dem a dem, affaire golo yooyu da nga ko gis foofu, wala defar ay tiset ak ay sifflet wala ay xeex, ay xulo?
Fii nee naa la. Nee naa la. Nee naa la fii ay
ñun foog ñu changer suñu façon de politique. Politique bi bu ñu ñëwee du ñu yàq si alal loo xam ne xejoon na si askan bi, mais duñ ko def, yàq rek, yàq rek.
Kaay ma wax la Kaliphone, fii ay nit a fi ne te Afrique ay dofa fa ne, neexut a wax, nañ ko wax te dee. Fii doo gis politicien bu génn ci mbedd mi di def caravane ak di taxawaalu. Politiciens yi bu ñu soxlaa nit ñi, saal lañ leen di woo. Ndaw su jigéen si xaris mi ngi jàkka, mi ngi def mitinam bu rëy. Mitin bu rëy bi muy def, stade la jël lu mel ni arena, fa la dem woo fa nit ñi, nit ñi civilisé, solo solo bu rafet, set wecc, di dugg par benn benn, kilifa yi toog.
Amul yóbbu kuur, amul yóbbu jaasi.
Mani dañoo xam yooyu, yow violent yëfi dof yooyu.
Dama ne Aliou, yooyu amul teg koto oto.
Déglu ma
naan ñëw leen yëg, ñëw leen yëg, wuy ji leen. Nit ku ne yaay dawal sa oto wala nga paas nga dem nga toog nga déglu programme bi, kii di bëgg a nekk président lan la lay wax.
Dama ne.
Mais fu mu toll nii ñii xaaral tugoor Pape Mbaye di nga moomee kàddu gi.
Dama ne.
Fu mu ne nii député yi ñii di wër si mbedd yi di jaar Parcelles, Pikine, Thiaroye, Yëmbal, bu ñu ñëwee duñ leen wax sax seen programme. Ñun kan la ñuy tekki? Ñun politique 24 heures sur 24, mbelelelelelel, ay xeex, ay xuloo politique. Non mais Pape siifal non, parce que xam nga li woon.
Xaaral ma eggali rek li ma doon wax, ma ñëwaat, damay dem lekki. Yaa ngi dégg Kali, fii politiciens yi duñu forcer seen bopp nit ñi. Ñoom dañuy ñëw wax la ne la lii la ñu bëgg a def, duñ la nax. Fii duñ leen nax, duñ la nax, duñ la beneen wàcc, duñu la fen. Dañ lay wax li nga xam ne moo am, mu neex la ak mu naqari la, nga choisir nga voteel kooku. Moo tax doo gis mukk tubaab fal nit di ko réccu. Nit ku ñuul kay mooy fal nit ba pare toog di regretter, parce que nit ku ñuul pour mu fal la, da ngay ñëw nga nax ko, promettre ko lu rëy, ne ko bu subaa àjjana laa la jëme.
Yow su ma toogee dootoo torox, su ma toogee dootoo nangam, su ma toogee dootoo nangam, su ma toogee dootoo nangam, lii coono gi nga nekkee nangam ak nangam, ba pare nag nga boole kook nag naan ko nag alal ju baare fi nekk nag, jékki-jékki nag ne ko Kaliphone mii nga xam ne moom nii alal ju bari ji muy waa xam nga foog nga mën a beneen wàcc. Gis nga Afrique, soo intelligent wee rek di nga tekki. Man tey bu ma demoon Afrique ma def fa politique damay tekki parce que ay dof lañ wéruñu.
Mbaye, ñun ñoo ngi lay xaar nga ñëw jël mairie Dakar bi.
Yàlla tere, auzu billahi minal mairie Dakar. Yaa ngi dégg? Tey man su ma ñeme woon Yàlla, parce que nag gis nga Afrique nag, wax fa dëgg Yàlla, da ngay ñeme Yàlla nag, intelligent. Parce que am na yoo xam ne boo koy def bàkkaar nga ciy jële te doo ko xam, parce que gis nga fekk ay dof di leen nax baaxul. Fekk ay dof, dof yu bëgg ku leen nax nag, dof yuy d'accord ci ku leen di nax, bëgg ku leen di nax, di enjoy ku leen di nax. Yow soo seetul Yàlla ci li ngay def rek, da ngay dem nax leen ba kontaan. Afrique dañoo neex a nax. Da ngay ñëw wan leen lu rëy ba pare, surtout jamono bii nga xam ne soo leen di nax nag, foog nga wane da nga am fit, vulgaire, mën a wax wax ju rëy, di ci bépp fu garaaw, ñu naan yii kii maa ko fa. Afrique duñ la fal parce que da nga mérité li nga war a doon. Duñ la fal président parce que mérito nga président bi, duñ la fal député parce que mérito nga député bi, duñ la fal ministre parce que mérito nga ministre bi. Dañ lay fal parce que da nga leen neex. Yow yaa ñu neex, kaay nga toog. Donc ki nga xam ne nag da nga ko ne yaa ñu neex, kaay nga toog, soo ko joxee li nga xam ne moom mérito wu ko, xamu ko, du la ci defal li nga bëgg. Su ko defee nag, bu ngeen demee ba benn at, 2 at, 3 at, nga taxaw nag di rey sa bopp naan defu fi dara, parce que nag du fi mën a def dara, parce que lii nga ko jox moom xamu ko.
Wallaay.
Wéruñu. Xel yi moom la ñu daaj bu guddi jotee. Africain yi dañuy jël seen xel yi daaj ko, muucu ko, génne ko, dugal ci ay kopp. Wéruñu. Moo tax pour nga defaral leen dafay doon loo xam ne lu garaaw. Gis nga, dama toog ba mu yàgg bërki démb may xalaat, ma ne neexul ba neexul nag, waaye tubaab yi colonisation bi ñu coloniser baax na ci Afrique yi. Nee ma lu tax? Tubaab yi wàcc gi ñu wàccoon ci dëkku africain yi, di jàpp sax suñu maam yi ay jaam, di leen coloniser, di leen def lu ne, baax na ci parce que africain yi jëlee nañ ci njëriñ. Kaliphone, imagineel ni africain yi dofee jamono ji, su tubaab yi ñëwul woon jóge seeni dëkk ñëw fa coloniser leen, ban xam-xam la ñuy am? Fu ñuy jànge? Naari fexe nañu ba alxuraan ji ñuy làkk, arab bi ñuy làkk, ñu ngi ciy jàng di ko jàngal seeni doom. Da nga mës a gis benn école bu ñuy jàngale olof ak bindum olof? Buñ ko bindee kay ci français. Tubaab bi ñëw gii ñu ñëw fekk ñu ci suñu dëkk yi, coloniser ñu, bàyyil nañ ñu loo xam ne moo tax sax ñun Afrique ñu xaw a dund tuuti. Tubaab yi ñoo ñu jëriñ de. Wax yi ñuy wax naan suñu maam yi ñu jëriñ ak nangam ak nangam ak nangam, dama la ne maam yi aay lañ fi nekkee woon ak un pied palaline, amul benn maam bi ñu jëriñ. Tubaab yii ñuy xeex naan bañ tubaab ci jaamu Yàlla lu bokk, tubaab yee ñu jëriñ, parce que tey suñu demee ba xam àddina, ba mën a jàng, ba ñu ci bari nekk intellectuel, ba ñu mën a defar dëkk bi, mën a tabax ay tali, mën a tabax ay pont, mën a defar kër, def ko def ci premier étage ba deuxième étage, yooyu yëpp ci tubaab yi la, parce que ñooñu fi bàyyi loo xam ne nii seeni culture muy jàng. Nga màgg ñu yóbbu la école A B C D E F G. Imagine bu fi tubaab yi ñëwuloon, lu ñuy jàng? Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, loolu fan la dem ci àddina? Tey ñi jàng tey constitution bi nga xam ne Sénégal, est-ce que dañ ko bind ci wolof? Français la. Dëkku anglophone yi, est-ce que dañ ko bind ci yeneen làkk? Anglophone la. Donc kon tubaab yi benn
discours président sax français lay doon.
Tubaab yi benn côté jëriñ nañ africain yi, parce que tax na ñi nga xam ne jàng nañu, yeewu nañ. Gis nga ñan ñoo yàq Afrique? Mooy ñi jàngul. Dof yi ñoo jàngul de, te Afrique dafa bari ay dof. Dof yi mooy ñi nga xam ne Afrique bu dee 100% lañ, 95% yi jàngunu, te ñooñu nag ñoo jaxasu nit ñi ba dem nañ ba nga xam ne ñi jàng sax xaw nañ leen wàll ci seen dof gi. Yaa ngi dégg? Donc tey sooy wax ci affaire politique, ñii nga gisee ñuy politique taxaw ci mbedd yi, yéeg ci ay car rapide di pimpin bi, ñiy yéeg ci oto di xeex, di dóorante ay paaka, di dóorante ay jaasi, loolu doo ko gis France, doo ko gis Amérique, doo ko gis Europe, doo ko gis kenn. Ku ci nekk yaa ngi ànd ak sa partisan, far fi nga far, parce que coow leeg taxawaalu gee xeex bi, yooyu yëpp amul solo. Xam nga lan moo am solo? Dem leen ngeen dugal seeni carte ci urne ba ne kii moo ma doy.
Mais pas di taxaw di xeex ba pare nag ñu jël jeunes yu désespéré yi, jeunes yi, xale yu jël désespéré yi nga xam ne amuñu espoir ci seen vie, bëgguñu dara, taluñu dara, soxlawuñu dara, fu ne làmb nañ ko mu dëgër. Ñoom kaay leen ñu dem ngeen xeexi, kaay leen ñu dem ngeen yàqi moo leen gënal kaay leen ñu dem ngeen defaru ji, kaay leen ñu dem ngeen baax. Parce que gis nga nit ku ñàkk espoir, nit koo xam ne amatul benn espoir ci boppam, nit koo xam ne amatul benn yaakaar ci boppam, nit koo xam ne xam na ni lépp lu muy wut mënu koo am, képp ku am dara rek buñ la nee kaa ñu dem nga yàqal ma ko rek da nga ciy sawar. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo leen di tànn di leen yóbbu. Waaye yow luy rëgg-rëggi noonu, lii lan la? Ah, fóotukaay bi tiit naa di machine fóotukaay yi la, dañ koy wowal noonu, wowal beey bër bër ñu ma naan luy rëgg.
Waaw, waxuma loolu. Loolu dinañ ci ñëwaat tuuti. Yow yaa ngi Amérique wala yaa ngi Dubaï?
Man maa ngi Amérique nii.
Yow gën nga rester chez toi de.
Luy rester chez toi?
Reste chez toi, reste toogal sa kër. Yow tout le temps rek dañ ma invité yaa sa
Man xam nga Kali, man Yàlla moo def, Yàlla dafa ubbi xolu nit ñu baax ñu dugal ma ci. Yow fayal ma lii, lii dafa foor tamit ba ci.
Man de jaaxal nga ma yow, guddi bu ne yaa ngi kër jàmbur yow it.
Déedéet Kali, gis nga man.
Ah, ni nga ko bëgg jàppee yomb na de, yaa ngi daw de.
Man xam nga lu xew.
Ah, baax na.
Damay toog ba mu yàgg.
Bàyyi nit ñee ko bëgg, yow bàyyil bàyyi.
Déglu ma, man damay toog ba mu yàgg.
Bañu ma nit ñee ko bëgg, waaye Mbaye chaque jour mu ngi nekk kër jàmbur yi rek.
Waa doo ma déglu nag.
Sall, bu dee dañ laa génnee nga wax ñu.
Sall, doo ma déglu. Man damay toog ba mu yàgg, ma naan man lan laa defal Yàlla ba Yàlla defal ma lii, di ma xëccal nit ñi ñu may bëgg. Kali, man damay toog sama kër, man sama kër ñeenti néeg la ak saal. Man kaw ak suuf laa dëkk, dëkkuma kaw rek de, dëkkuma suuf kese. Man sama kër ñeenti néeg la ak ñaari saal. Sama waañ rek dama ko décorer, mat na salon. Te dëkkuma kenn, suulu yewuma kenn.
Am na rab bu la fay dàq de.
Waa déglu ma, déglu ma.
Am na rab bu la fay dàq.
Déglu ma, dëkkuma kenn.
Ah.
Suulu aw ma locataire, aw ma dara, man dong, man cundung, kenn seetu ma.
Amul rab bu la fay dàq.
Ay déglu ma, déglu ma, déglu ma. Waaye dafa am ñoo xam ne nii ñoo nekk fii ci Amérique, fii ci Atlanta, dëkk ak man. Yàlla jël seeni xol ubbi ko, dugalu ci kenn ku dul Mbaaya. Dañuy xëy, avant ñuy togg dara wala avant ñuy xalaat lu ñuy togg, dañu mën naan kar téléphone. Su ma yeewoo damay gis cinq appels en absence. Mbaaya yeewoo nga? Mbaaya yeewoo goo? Ma ni leen yeewu naa, dama doon julli. Léegi laa yeewu nii, dama doon sangu, dama doon julli. Mbaya ñëwal tey, loo bëgg ñu toggal la? Ñu ngi nii toog, ñoo ma naan loo bëgg ñu toggal la? Mbaya da nga bëgg ñu toggal la ceeb? Man Kali dama bàyyi togg sama kër, dama bàyyi togg sama kër parce que xam nga lu tax? Dama daan togg ay ceeb, di togg ay yaasa, man togg rek laa mën, di togg ay tufe, di togg ay misu, mais dama koy bàyyi sama kër ci frigidaire bi, mu def fa presque un mois duma ko lekk, dama koy tuur ak bool bi noonu ci mbalit bi. Parce que damay jóge entraînement ñëw sama kër, teg sama lekk pour lekk man Mbaaya, pour lekk man Mbaaya. Nit di ma woo téléphone: "Allo Mbaye foo ne? Allo Mbaye foo ne? Allo Mbaye foo ne?" Man la maa ngi nii sama kër. Nga ne ma Mbaye yow la ñuy xaar pour lekk, tant que ñëwoo du ma lekk. Gisoo maa ngi nii yegg si kër gii ma ñëw nii, ñu ngi ci 9h44. Ñu toggal ma ceebu yàpp cëw juug, ma nekk ci jimba. Ma ne leen maa nga jimba. Ñu woo ma 5 heures ne ma Mbaye yow la ñuy xaar pour añ. Ma ne leen maa nga jimba. Ma dem ba jimba ba 9h44 nii lekkaguñu, man la ñuy xaar pour lekk. Yàlla moo ma sédde ay nit ñu baax ñoo xam ne bugguñu maa bàyyi ma toog man cundung. Te man toog bi man cundung moo ma arrangé. Man je veux être seul parce que Kali, pour vivre dans la vie, Pour vivre heureux, il faut être seul.
Pour vivre heureux. Il faut rester seul.
Mais j'ai des gens qui m'aiment.
Moo tax ma ne la dafa am rab bu lay dàq fan yi sa kër.
Non, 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 kaay nag wax la.
Yow avant tu restais chez toi, waaye léegi da ngay dem rek.
Non, non, Kali.
Mais Mbaye, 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 tontu ko rek ne ko ñaan mu nangu moo sonal borom.
Non.
Man Man
Non, Mbaye da doon ñëw ne Kali xoola maa ngi sama kër, xoola sama fauteuil yi di ko wane fii si live yi. Xoolal lii xool, mais Mbaye 5 ans ngi nii, Mbaye moom day dox rek mel ni ku est-ce que kii nag ko ñu di ko war a buntu këram moom.
Muy
Mais Kali, man nit ñi ñoo may wër Kali. Man topp ma kenn, nit ñee may topp Kali. Ba pare xoola VIP yi nag ñoo may wër. Barke alxuraanu karim. Noble yi ñoo may wër.
Kilifa yi moo may wër. Nee naa la sànq bi may wax ci téléphone bi, xale bu góor bi ma doon nuyu naa ma mbaay yegsi nga, kookoo ëpp moo gën xaalis, moo ëpp Malick Naar xaalis.
Ah.
Ah, ñu ngi nii toog, duma leen fenal.
Kon daal langue bu riche ngeen di langue foofu.
Kër gii ma nekk, kër gii ma nekk, kër gii ma nekk, kër gii ma ne.
Waaw.
Xale bu góor bi ma doon waxal téléphone daan ma mbaay yow la ñuy xaar, ma naan ko ndax yekk nañ wala yekkuñu, mu ne ma e wàccal nga dugg, yow rek la ñuy xaar pour yekk. Moo ëpp moo gën xaalis, moo ëpp Malick Naar xaalis. Barki démb bi may dem Dubaay, ñu ngi nii toog, duma leen fenal. Bi may dem Dubaay, barke alxuraanu karim ak Yàlla bu ma yeewu suba, 8000 dollars la ma jox, 8000.
Ah, kooku foor na.
Ñu ngi nii toog.
Kooku du sa mbokk yi de xanaa.
Damay fen?
Non, ma ne.
Ndax damay fen?
Allo.
Ay daa ngi damay fen?
Non, yow doo fen loolu. Non, maanaam kooku santul Njaay de xanaa.
Wanewuwul.
Non, maanaam du sa mbokk yi de xanaa. Sa waa kër.
Xola wanewuwul.
Wala sa waa dëkk.
Kan?
Du sa waa dëkk de xanaa.
Yaay laay la laa yow, yooyu Gambien yee koy def. Man li tax ma ànd ak Gambien yi maa ko xam. Gambien yi, man dinaa dem kër sénégalais di fa lekk ñu may posene, Yàlla tere.
Ah.
Kër Gambien yi laay lekk.
Sénégalais yi doxuñ ci loolu nag.
Dama ne.
Non, man kay dégg lu ma wax ba mu ne waa ji dafa may 8000 dollars, ma ne ko kooku santul Njaay.
Ati ba jër, xam nga mi ngi may jaxase ak sénégalais yi, xam nga mi ngi may jaxase. Dama ne Kali, man Yàlla soo gisee may toog, soo gisee may toog lu ma wax ne man Yàlla, soo gisee may toog lu ma wax di sant Yàlla, dafa am lu ma Yàlla defal loo xam ne du ma ko sax mën a wax ci ay mbooloo. Man dama war fu ma toog rek, minute bu ma toog rek dama war di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, man damay toog sama kër, toog man dong, jàkkaarloog sama bopp naan alhamdulilahi rabbil alamin. Man dama naan Yàlla I love you and I appreciate you. Man loolu laa dee wax suma borom.
Kon daal sant Yàlla war na jàmm.
Dama ko naan God.
Mais war nga may gaay yi sa gàllaaj quand même, luy sa gàllaaj?
Aw ma benn gàllaaj.
Jaamu Yàlla la.
Xam nga luy sama gàllaaj, Kali?
Waaw.
Damaa fexe ba sama xol bi yéenewu ma ci kenn lu bon.
Waaw.
Gis nga, boo iñaanul, soxoruloo, yéene woo nit ñi lu bon, yéene woo kenn lu bon, yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp salaam, koo gis nga bañ koo xeeb. Kali, man xeebuma doomu aadama. Man Amérique gii da ngay gis nit ñi dañ ma naan mbaaye xanaa ñëpp milliardaire lañu. Man damay fekk baadoola ci biir xew, nga nekk ci xew, millionnaire yi toog, nga nekk ca ginnaaw, ma tiim millionnaire bi ne ko milliardaire bu mag bi ñëw fekk la yow baadoola bi ne la xale VIP bi, milliardaire bi, nga yëkkati 1 dollar jox ma. Te la may wax nit ki mu may may 5000 dollars, loolu laa lay wax yow baadoola bi. Moo tax man su xew amee Amérique wala Atlanta, ñu bari dañ naan ndax mbaaya day dem, parce que su ma demee ñëpp dañuy sawar a dem, parce que ku ma gis dama lay sagal.
Maanaam doo toroxal doomu aadama.
Sagal googu Sagal googu may sagal nit ñi nag, ak bëgg googu ma bëgg doomu aadama yi, ak yéene googu ma yéene doomu aadama yi lu baax, looloo tax Yàlla di ma defal lu baax. Parce que dañuy wax soo yéenee ñëpp jàmm, yéene ñëpp lu baax, ñëpp duñu am jàmm, ñëpp duñu am lu baax, waaye yow sa jëmmi bopp di nga am jàmm te di nga am lu baax. Man sama loxo ca kaw Amérique, dëkk naa fi 18 ans, laaj ko ñi ma jot a dëkkal ñëpp, zéro faute sans défaut. Kenn mësu ma ne mbaaye lim ma def. Du sénégalais, du gambien, du malien, du guinéen, amul kenn kuy taxaw ne ma mbaaye lii la ma def, mbaaye lii la ma wax, mbaa yaa fi jaxase ñii, mbaa yaa fi nangam ñii, mbaa yaa fi seytaane lii. Mësuma ko def, du ma waali baññe. Damay nekk ak sama nit sax ma bëgg la loolu, ñoom sax xam nañ ko. Nga jote ak nit, su ma ci mënul defar sama yoon du ci ne, parce que ëllëg juboo day am, ngeen nekk ci jàmm. Du ma jaxase, du ma seytaane, du ma ruuta mbale, du ma def dara. Ku ma gis nag yéene la jàmm, waxal la jàmm. Lu ma am lu ma mën a yéene nit, ma yéene la ko. Waaye yow lii lan la mu ciy tegal ñu coquin ween yi, yaa ngi dégg? Donc loolu soo ko defee, nit ñi dañ lay ñeme, nit ñi dañ lay bëgg. Kali, ba pare man Yàlla dafa def ci man lenn, du dama koy tiitaroo de, dama koy sante Yàlla. Kali, man soo ma soree, loo ma bañ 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 bañ, ba suñ la nee ndax boo jàkkaarloog mbaaya nga rendi ko, nga ni waaw, su ma ko jàkkaarloog moom ginnaaw laa koy rendee ci doq. Kali, boo may gis di ma bëgg. Waaw, loolu Yàlla du ko def ci man. Loo ma bañ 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 bañ, mën nga toog Afrique wala nga toog Europe wala nga toog France wala nga toog Italie wala nga toog fu mënti toog ci àddina, Nga naan waaw, Pape Mbaye fu mu jaar duma fa jaar, kii kay ma ko gisee dama koy rey. Kale boo jàkkaarloog man rek bëgg ma, te doo xam sax lan moo tax. Te takkuma gàllaaj, sangatuwuma, duma sëriñtu, duma ñaanlu, duma def lenn. Yàlla suñu borom laa bàyyeel suma bopp. Man góor ñi bëgg nañ ma, jigéen ñi bëgg nañ ma, xale yi bëgg nañ ma, mag ñi bëgg nañ ma. Man aw ma noon, parce que ñi ma nekkal, xam nga, xëy na suñ naan noon mooy ñi nga xam ne xamuñu ma, bokkuma ak ñoom dëkk, bokkuma ak ñoom contrat, yaa ngi dégg, bokkuma ak ñoom continent. Mais ñi nga xam ne dama dëkk ak ñoom Atlanta gii ma ne, Amérique gii ma nekk laa la ne, amul sénégalais, amul malien, amul gambien, amul góor, amul jigéen, amul kenn ku may gis naan ma Mbaye rek laa bañ. Ku ma gis danga ma naan Mbaye yow rek laa bëgg. Léegi laa demoon ñu may defaral sama oto bi di ma vidéel, ñetti xale yu góoru sénégalais ñoo ma ko doon vidéel, loo xam ne dama ci war a fay $700, ñu defaral ma ko ba mu pare, ma yëkkati xaalis di leen jox, ñu ne ma Mbaye ñoo la ko may parce que yow suñu
Mbaye, Mbaye muy noonu, mbaaxu sénégalais yi ñëw
ñu may dégg noo xam nga.
Ok, léegi dama bëgg nag si waxtaan bu sérieux, tant que ba léegi ñu ngi ruube, yow xam nga ni maa ngi lay ruube. Mbaye, dafa mel ni sax am na fu ñu wax ne que moytu leen àq. Ba si rawatina dëkkandoo, àq dëkkandoo dafa garaaw. Ma jékki-jékki gis Sénégal nit day jékki-jékki ñëw def tànn beer sama buntu kër, ma toog di nelaw mu may déranger. Wala ma nar a xëy fajar, guddi bi yëpp tëgguma ndax tëgg yi wala tànn beer bi wala musique bi wala jàng yi. Loolu tey boo si bëggoon wax tey, def nga dëkk yëpp si àdduna, daa mel ni Sénégal yi da ngay gis loolu de, 1 heure du matin, 2 heures, ñuy dem tam bitam yaa asugay wala ñuy yuuxu wala ñuy loolu. Loo si bëgg wax, est-ce que loolu Yàlla du si duma nit ëllëg?
Xam nga lu xew kay, gis nga africain yi, loolu leen mënti wax. Gis nga man mii, soo gisee man da ngay gis koo xam ne danaan Mbaye de moom, boo ko gisee da man dafa am ñoo xam ne dañ may gis ñu ne ma yow Mbaye, yow li ngay xas sénégalais yi ak li ngay yekk sénégalais yëpp, te yow boo gisee sénégalais yi di leen dimbali di leen naan man leen man bañuma sénégalais yi. Man fu ma dem sénégalais yi laay àndal, ñoom laay mbabooro, ñoom laay ambianceal. Man fu ma gis sénégalais bu ma la waree dimbali dama lay dimbali. Man bañuma sénégalais yi te sénégalais yi bañuñu ma, mais comportement yi moo war a changer. Parce que xam nga lu tax comportement yi luy yàqu, comportement yi jikko yi ñoo ko yàq. Gis nga ñi nga xam ne ñooy def àq dëkkandoo dañoo judd fekk ko fi. Gis nga nit da ngay dugg ruqu mën a kan, ruqu mën a kan mooy man la kan, man la kan. Gis nga soo gisee comme Yàlla bu musaana yónni ay yonant, yonant yi ñëw ne leen bàyyi leen bokkaale Yàlla, bàyyi leen jaamu xërëm yi, dee leen jaamu Yàlla mi leen bind. Dañ ko naan lii suñuy maam lañ ko fekk ñu di ko def. Gis nga réew moo gis ñu toog naan suñuy maam lañu fekkoon ñuy def li, réew moomu namu ñoo développement, namu ñu changé. Tey doo gis benn réewu tubaab, muy réewu Amérique, muy Asie, muy France, ñu toog naan sunu maam yee defoon léegi nangam nangam. La seeni maam defoon, seeni génération passé na, ñu dundoon ci at moomu ñoom ñëpp dee nañ. La ñu defoon ñoom ñëpp yóbbu nañ ko yombal xiyaam, toog di xaar Yàlla àtte leen ko. Jamonoy maam yaak jamono yi bokkul. Li Youssou Ndour naan bés bu la xasaraw boobu bés dem naa, beneen a ngi ñëw, xamuloo lu mu àndal. Bés bu nekk dafa am lu mu àndal, génération bu ne dafa am lu mu àndal. Mais keroog dama am lu ma la wax, ma ne la africain yi ñoom dong ngay gis ñuy dellu gannaaw di fàttaliku jikko yoo xam ne moom la maam yi amoon. Te gis nga maam yi dañoo dund dund goo xam ne sonn ñu woon. Ñun coono gi ñu nekkee maam yi sonn wuñ ko woon, ndax xamuñu woon tukki, xamuñu woon Europe, xamuñu woon France, jëluñu gaal, jëluñu dara, xamuñu téléphone, xamuñu oto, xamuñu kii. Bañ nañ ko ba lampe torche lañ daan niite, lekk laaxu caaxaan, def ci daqaar, di bay di dunde. Su ma paree may wax mu gën a tàng. Déggal li yaa ngi dégg, bay di dunde. Léegi nag génération bii ñu nekkee, soo gisee ñuy dundee fitna gii ñuy dundee, parce que dañoo tombeek génération boo xam ne sañu maami ku leen woowoon ne leen am na dëkk bu tudd France, ay étage la ñu am ak ay taax, am na Tour Eiffel, dañ la naan loolu amul.
Parce que ñoom ay sàkket la ñu xamoon ak ay néegi ñax. Donc ñooñu nekkuñu woon ci problème, te ñu ngi doon am ay doom, ñu ngi doon am ay njaboot, ñu ngi dund te deewuñu. Mais ñun dañoo tombeek génération boo xam ne nii tey nit ñi dañoo bëgg, dañoo gis loo xam ne mësuñu koo gis, dañoo découvrir loo xam ne xamuñu woon ni am na ba pare nag bëgg a mel noonu nag. Xeex gii ngay gis ñu naan dëkk bi dafa war a développer, gouvernement bi liggéeyul, gouvernement bi nangamul, parce que dañoo bëgg a roy, dañoo bëgg a mel ni yeneen dëkk yi mel. Te yeneen dëkk yi, fondement bi mi ngi commencé ci maam yi. Te ñooñu ba seeni maam di liggéey jamono boobu, ñun suñuy maam ñu ngi sabaru, ñu ngi aay, ñu ngi tëgg, ñu ngi def ay buur, ñu ngi fecc ka way. Afrique amuñu benn ndono, amuñu benn culture lu dul fecc way. Loolu mooy suñu culture, mooy suñu ndono. Ku nekk ak sa culture, ku nekk ak sa ndono. Ñun tubaab yi seen culture ak seen ndono mooy teel a xëy, guddee wàcc, liggéey, am jom. Moo tax gisoo seen alal day barke. Barke gii ñuy wax naan barke baay ak barke ndey ak nangam ak nangam, yooyu amul. Barke baay bu doon dafa am, baay ba day jël ka mu nopp ndeyam jox ko doomam yi. Barke xam nga lu koy joxe? Du baay a koy joxe, du ndey a koy joxe ak i bayre. Xam nga luy joxe loolu? Am jom, nangoo liggéey, xëy gu teel a xëy, guddee wàcc. Su doon liggéeyu ndey añuk doom, kon tubaab yi duñu tekki, black américain yi duñu tekki. Nit ki li nga liggéey mooy doon sa añum bopp. Afrique nag dañ leen yàq seeni mentalité yi. Xale yu juddu fekk nit ñi di dëkk di baare mbedd yi, amul àq dëkkandoo, amul respecté nit, pëlxoo réeroo moo am. Lu la neex def, loo def nit ñi ñu ngi lay seetaan, loo def kenn du la corriger, kenn du la ne lii bon na, dañ lay bàyyi ngay dundee nu la neex. Te gis nga ku dundee nu la neex doo am li la neex. Kenn du dundee ni la neex am li la neex, déedéet. Soo gisee ñii ñu wàccee di jooy di rayante naan dañoo war a defar dëkk bi ci jamono bii nga xam ne Californie c'est trop tard pour defar dëkk. Moment bii ñu toll du moment defar dëkk. Moment defar dëkk 100 ans ci ginnaaw la. Loolu rëcc nañu. Moo tax ma ne la Afrique dootul baax. Rëcc nañu. Gis nga dëkk 100 ans, 50 ans ci ginnaaw lañ ko waroon defar, avant réseaux sociaux yi di am, avant jikko yi di yàqu, parce que jamono bii jikko yi dafa yàqu, jikko yi baaxuñu, nit ñi bon la ñuy def. Barki démb dama gis benn ndaw soo xam ne dafa nekk ci dëkku ñakk yi di def vidéo di way, taatu neen la futteeku ba set wecc, su cee kese la def ak kii Californie. Donc jamono bii reewande bi am, réseaux sociaux yi ñëw gën laa yàq. Xale yi yàqu woon avant réseaux sociaux, TikTok bii ñëw, xale yi gën a am fit, gën a capable. Ñi nga xam ne ñoo leen war a éduquer ñooy ñëw di wane ñoom it reewande ci seen kanam. Parce que da ngay gis tey ki nga xam ne dafa war a ñëw pour éduquer nit ñi, muy président wala muy gouverneur wala muy sëriñ wala muy ku mënti doon, moom day ñëw di wane mal éducation. Te dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo bëgg éduquer wu, ñoom ñoo bëgg ku leen éduquer, ñoom ku éduquer wu, ku amul éducation la ñu soxla. Parce que loolu moo leen di daaneel. Nit ñi ñooy dundee mal éducation, te mal éducation nag mooy waral doo respecter sa bopp, doo respecter say dëkkandoo, doo respecter dëkk bi nga dëkk, doo respecter kenn koo am. Te nit nag bu respect amul, dëkk du baax. Foog ñu yar nit ñi. Nee naa la Afrique bu ñu bëggee mu baax, africain yi nga xam ne ñu ngi dund ñoom ñëpp, Yàlla da leen fi raxas, jële leen fi. Gis nga jamono yonent Yàlla Nuux, bi Yàlla bëggee defaraat àddina bi, dafa ne Nuux yettal gaal. Nuux yett gaal, mu raxas ñi doon dund ñëpp ci kaw suuf, rey ñëpp, raxas ñëpp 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 ñëpp, ba lu duggul woon ci gaal ga rek rëccoo. Képp ku duggoon ci gaal ga rëcc nga, waaye lu duggul woon ci gaal ga Yàlla raxas na ko ba ñun ñoo ñëpp jeex. Yàlla tëggaat ay nit ñu bees. Afrique nag noonu la. Tant que mentalité bii ñu donn ci ay maam deñul, te mentalité boobu da nga koy gis. Barki démb lay seetaan Californie, ñu naan xaw ma dañuy ndëpp, xaw ma lu ñuy def, ay xale yu góor lëndëng. Bu njëkkoon sax jigéen laa daan gis ngay daanu rab di bërëngu, ñu lay sotti ay soow, waaye léegi góor ñi ñooy daanu rab. Californie nga toog yow góor ne lëng Naan raccak cakkuñ raccak kucakum raccak kucakkuñ raccak jékki-jékki supp jalañ bërëngu seen xaanu te lépp yow culture yooyu nag ñoo ñu yàq. Am telin yu dama ne la culture yooyu ñoo ñu yàq. Xam nga ay affaire ndëpp yi
Génnal si li nga nekk nag, sunu culture rek.
Waxal Mbaye mu génn ci lu mu ne.
Mais
culture bi Jël lii la
rek.
Mais téléphone Téléphone, culture yooyu baaxul.
arrangé nga def ko.
Man suñu ñun dañu amoon ay xam Dama ne la ñun dañu amoon, kaay ma wax la affaire ndëpp lan la, kaay ma wax la affaire ndëpp lan la.
Dañuy faju nga ne ma baaxut.
Ñun suñu kër dañoo amoon xàmb. Ñun suñu kër.
Yow Amérique ndëpp, Amérique mu ngi fa buujoo nga ne ma lan?
Amérique gan fii da ko fi ndëpp, fii rab yi ñemewuñ ko, fii ay ndëpp yëfi dof yooyu. Dama ne tekk mentalité la. Gis nga ay affaire rab yi, rab amul, rab amul.
Loolu laa la bëggoon laaj. Amérique 52 états, ñaata millions de personnes? 100 millions presque. Wala motu leen ko?
Dama ne la.
Non, rab tontu ma li ma lay laaj. Amérique ñaata état la am? 52 états.
Amérique 300 millions personnes ñoo fi ne et plus.
trois cent millions. Waa léegi noonu la Amérique demee 300 millions personnes, Sénégal gay am 18 millions. Amérique amul rab, ñun Sénégal di bëgg am rab. Lu waral loolu? Xanaa Amérique amul géej?
Sénégal ñoom ñoo lijjantil seen bopp affaire rab, ñoom ñoo ko créé, mais rab amul.
Moom ma jaaxal parce que man gisuma ko France fii, ay xam ak ay yu kenn xamul.
Waa déglu ma, xam nga lu xew? Gis nga tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon Sénégal, kër gu am xàmb da koy daaneel. Kali remarqué woo ni kër yi am xàmb yëpp ñoo gën a pauvre ci Sénégal.
Waaw, mosuma gis mu noon immeuble de, ay néegu baraak.
Déggoo ma de, kër yi am xàmb yëpp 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 yëpp, commencé ko ñun suñu kër fa ñu dëkkoon ngéwél, moo gën a pauvre ci Sénégal.
Ay néegu baraak, néegu ardoise.
Man keroog ba ñu toxoo Yoof, sama maam ma ne ko duma tabax, duma karole tànk xàmb yi dañul. Daf ne yi ca suñu maam yi la. Ma ne ko day deñ. Booba maa ngi déglu waaraatekat yi. Ma ne ko xàmb yi day deñ wala karolewu ma, tabaxuma, defaruma dara, te maa ngi waroon a yónnee xaalis. Mu ne ma ah, lii yëfi maam la. Booba maa ngi déglu. Xam nga boo tukkee da ngay yeewu, surtout booy déglu waaraatekat yi. Ma ne ko am na benn waaju ma seetaan ci YouTube bi, day dem di dindi ay xàmb, dinaa ko contacter. Ma contacter waa ji, mi ngi tudd Oustaz Seydou Ly ca Géejawaay. Ma ne ko ñun de suñu kër dañuy tuxu kër gu bees, waaye suñu waa kër dañoo am ay xàmb te dañ koo ragala dindi. Foog nañ ne buñ ko dindee rab yi da leen di rey. Mu ne Pape, maa fay dem ma dindi xàmb yi te dara du xew. Mu dem jàng fa ay aaya, def fa ay nangam, jël lépp takk ko ci saako yóbbu. Gis nga kali ba xàmb yi dañee ca kër ga, sama tante yi daan feebar ak sama maam ji daan feebar ak ñoom ñëpp dañoo wér, te dañ daan feebar, seen bopp yi di xoosu, seen karaw yi di naaw. Parce que gis nga xàmb lan la? Seytaane mooy laxasu ci xàmb gi. Gis nga Iblis dafa bari pexe, bari stratégie. Su la bëggee bokkaale loo Yàlla, daf lay xiirtal ci loo xam ne yow da ngay jàpp ne lii c'est normal. Gis nga jamonoy yonante yi, affaire xàmb yi lañ daan def. Xàmb bokkaale Yàlla la, parce que yow yaa ngi jaamu keneen ku dul sa borom, yaa ngi rendil seytaane te yëguloo ko, parce que xar mi nga jël rendi ko, jël deret ji sotti ko ci kii, seytaane nga ko rendil. Sow mi nga jël sotti ko, te Yàlla nee na bu leen rendil kenn, dee leen ma rendil. Nga jël deret ji, parce que gis nga seytaane dafa bëgg toroxal doomu aadama. Toroxal gi mu bëgg toroxal doomu aadama mooy Yàlla bind na la, teral la ba dugal la àjjana, man mu génne ma àjjana, man Iblis toroxal ma. Yow nag comme que yaa tax Yàlla toroxal ma, man dinaa fexe ba nga toroxal sa bopp. Toroxal sa bopp weesuwul nga jël xar rendi ko, jël deret ji di ko sangoo. Léeg-léeg sax da ngay dem ba di jël deret ji di ko naan, nga taxaw di yuuxu.
Loolu mooy am si xamb yi, sangoo deret.
Waa dañuy sangu. Man mii ñaata yoon lañ ma sang deret?
Ah, deret mel ni nga sangoo ko.
Dañ lay rey, jël deret ji sang la ko, diw ko ci sa tànk yi, diw ko ci sa bopp beeg sa doq géeg lépp. Nañ waxante dëgg.
Loolu pour lan la?
Ah, yow tamit la man xam nga man lu may nettali lu ne lu ma dund la. Man lu ma dundul du ma ko mën a nettali.
Man loo may laaj daa fekk ma dund ko.
Ah.
Loo may laaj dafa fekk ma dund ko, man Sangoné Biram
Sangoo deret.
Deret ji la ñuy jël sàngee la ko. Te gis nga sooy xool yooyu, bene la jóge, bene. Gis nga ay affaire ndëpp yi, bene la jóge soog a wàcc si ci dëkku Afrique yi. Bene mooy dëkk bi nga xam ne fa la voodoo, xam nga Màkk fa la diine l'islam wàcc. Voodoo mooy xërëm, jaamu xërëm comme yi waa Haïti di def. Bene la jóge.
Mooy ñu teg bant yi Rek di sotti ay soow ak ay deret.
Bene. Waa, teg bant yi di sotti soow. Donc nag sooy sotti soow yi di sotti yëf yi, seytaane da ciy laxasu. Te gis nga seytaane dafa garaaw, parce que tey day ñëw, seytaane ni muy def ba nga naan rab la, day ñëw song. Comme tey yow Californie nga am doom, soo amee doom, seytaane bi dugg ko. Léegi bu ko seytaane bi duggee, sol ko ngelaw, xale bi tëdd feebar. Léegi nag bu xale bi tëddee feebar, seytaane feeñu, am ku mu feeñu ne ko kii na rey bëy wala na rey xar. Léegi su reyee bëy bi wala mu rey xar bi, xale bi daal di tane, parce que seytaane bi mooy rocceeku. Léegi nag bu seytaane bi rocceekoo nag, nga ni laay ndakate lii day faj, te fekk fajul. Seytaane dala defal plan. Plan bi mooy li muy yàq ji mooy bari, parce que li muy yàq ji mooy yow mi nga xam ne faj na la, ëllëg sa doom yi da leen di dofloo, parce que yow da ngay dem ba gëm ko, te nit lu mu gëm ay njabootam da koy gëm. Ngeen toppante ci sa doom yi dem dof, di xàmb, di tuuru. Ba pare seytaane bu la laajee ginaar, nga reyal ko ginaar gi, mu xëy laaj la bëy, nga rey bëy bi, mu xëy laaj la nag. Yow le plus que yaa ngi rey mala yi pour moom, te rey googu nga koy rey moom faju gi intéressé wu ko ci, yow yaa ngi tooñ sa borom, parce que loolu bokkaale Yàlla la. Bokkaale bi nga ciy bokkaale Yàlla, parce que yaa ngi koy reyal moom seytaane. Moo tax ma ne la rab amul. Rab yi ñu jël créer seeni tur ak naan kii mooy diw, kii mooy diw, yooyu yëpp existé wul, kenn doxul ba gis leen.
Ah, mootul de.
Dama ne la.